Mbokk site internet Adouna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Dañ koy door rek li nga xamante ne nag moom mooy wàllum politique, ndax parti république bi nga xamante ne nag kii di Déthié Fall moo koy jiite rek, mu nekk PRP, Parti République pour le progrès. Ñoom nag la ñu daal di xam ne rek mooy dialogue bi nga xamante ne nag ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew mi di Macky Sall rek daal dina koy woote rek. Ñoom ne nañ ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall ak ay jegeñaalem, ñoom dañoo gis ne rek pour accepter boobu le dialogue rek faw kii di Macky Sall rek daal di wax li nga xamante ne nag moom mooy constitution bi mu ngir mu bañ a jalgati li nga xamante ne nag moom la yoon santaane, wante tamit ngir bàyyi presse bi ñu def seen liggéey na mu waree, wante tamit képp ku am droit def manifestation rek def mbir mu nu mel, bañ a gàntal citoyen bi mu bañ a participer ci élection électorale. Ki xam ne lu nu mel nag di kii di Déthié Fall nag moo daal di xamle lu nu mel ginnaaw nag bi mu defee ab waxtaan ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay membre am. Ñu fàttali leen nag parti républicain bi pour le progrès nag la mu daal di xamle rek mooy kii di Macky Sall nag dialogue bi muy woote ni di ko def ci ab communiqué nag bu soxal ci conseil des ministres bi niki 26 ci weeru avril bi ñu génn nag nekkul benn yoon loo xamante ne nag lu sincère la, ndax parti bi di PRP nag moom na may demee rek mooy relation boo xamante ne lépp ci confiance lay tegu, waaye itam li nga xamante ne nag moom la askanu sénégalais wi di xaar mooy ñu inscrire yu nag ci création bu nu mel, wante nam jéem a changé doxalin, def ab politique boo xamante ne nag du am ak xàjj ak seen, du dox daray lëndëm. Moo tax boobu les parti rek ginnaaw nag waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne nag njiit la di Déthié Fall nag daal dina koy def rek jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy camarade am. Ñoom nee nañ nag dañoo lànk ba tëdd ci suuf rek duñu bokk ci boobule dialogue, ndax bala ñoo bokk ci boobule dialogue rek faw constitution bi nag ñu daal di koy respecté. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëggatu ci wàllu tàggat yaram ñu bàyyi leen ñu doxal nu ñu waree. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy def ay manifestation ñu bàyyi leen ñu def seeni droit. Ñi nga xamante ne nag am nañ droit bokk ci yooyu la élection rek ñi daal leen ci boole bañ ci am ak xaaj ak seen. Ñu fàttali leen nag dialogue national bi nag amoon na niki 2019, waaye nag kaddu yañ ca tënkoon rek mujjul woon fenn, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall nee na kaddu yañ ca tënkoon nenn kese la woon, mu nekkoon solution yoo xamante ne kii di njiitum réew mi Macky Sall waroon na ca àddu, lu ci mel ni coowal troisième mandat, waaye ba tey nag gis na ne waxu ci lenn li ci mel ni libéré ñi nga xamante ne nag jamono ji ñoom la jël rek xañ leen jant bi, tëj leen ràpp te ñu nekk nag ay woyu politique. Leneen lu ci toppaat rek mooy arrestation yi nga xamante ne nag ñu ngi koy def ñenn ci taskatu xabaar yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ñenn ci ndaw ñi, wante tamit mu arrêté lépp li nga xamante ne nag moom mooy xaaj la ak seen kiy bokk ci élection yi ak ku dul bokk ci élection yi, wante nag soit tànn li nga xamante ne nag moom mooy personnalité ngir ñu mën a organiser élection yu mën a jaar yoon. Tànk nag loolu amul rek, moom mi nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall dafa gis ne rek dialogue boobu noonu ay wax kese la, nekk loo xamante ne nag lu sincère la, ndax bu bëggee rek mbir mu nu mel wala nag bu bëggee lii di réewum Sénégal nag garde jàmm gi nga xamante ne nag am na ko, faw rek mu respecté yooyu lee ak. Ñu fàttali nag parti bi di PRPV ma ngay xamle nag que ne li ko ñor lenn kese la nag mooy sénégalais yi dund ci dund boo xamante ne nag bu méngoo ko seen jamono lay doon, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo. Ma ngi def nag ak communiqué nag ngir ma ngay sàkku nag ci nga xamante ne nag ñoom ñooy parti boobule di PRP ñu daal di def rek ab réunion niki 5 fan ci weeru mai jàpp 7 mai fii nga xamante ne nag moom mooy ci Dakar. Ñu fàttali nag ki kii di Déthié Fall nag moo nekk président bu PRP, nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëtmal, moo xamle mbir mu nu mel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi. Xam naa du ñàkk rek dinañ dellu siwaat ci seen yeneen jotaay xibaar ngir indi leen leneen lu beesaat ci wàllum politique.